شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 19 ci Chaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru février ci atum 2026. 19 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Bisub dibéer bi, li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sag topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne ña weddi te muy yéefar yi dañoo mel ne ay mala yoo xam ne kàddu duñu ci dégg lu dul coow la, ñu tëx lañu, gumba lu duñu xelu. Suratul Baqara, aaya 171.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam buy wax suba gu jot ak ngoon gu jot ñaan gi ñetti yoon, dara di ko mën a lor, muy bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim. Xadis bi Abu Daawud ak at-Tirmidi génne nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin yaqulu fi sabaaxi kulli yawmin wa masaayi kulli layla: bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim salaasa marrat fa yadurruhu shay. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. Tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. Timis 19h11, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn. Gee 20h22, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h07, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñaari simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.